Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi alamin, sayidina mawlana Muhammadin almakin, wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa radwaani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen bokki taalibi murid yi, bokki jullit yëpp, bokk yi, bokki dëkkandoo yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di leen balu àq, di leen jottali ay kàddu yu jóge ci a Cheikh Ahmadou Mbacké mi fi nekkal Serigne Chouaïbou, doon jëwriñam, ngir mu leeral leen lu aju ci màggalu Serigne Chouaïbou gi ñu baaxoo def at mu ne. Ndigal li nga xam ne jëlee na ko ci kilifaam di sëriñam a Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi fi nekkal Cheikhul Khadim, mu jox ma ndigal nee naa jottali ay kàddu yoo xam ne ci turu boppam ak turu ay rakkam ak njabootu kër gépp ak mboolem lu aju ci kër Sëriñ Souhaïbou, ci seex yeeg taalibe yëpp ak fu ñu mën a ne. Di leen wax ne màggalu Sëriñ Souhaïbou ren danañu ko def, waaye ci ndigalu Sëriñ Mouhamadul Muntaqa nañu ko defee ne màggal yii nu weesu, muy màggalu Cheikh Mouhamadul Fadil, nga xam ne dañu ko def ci kër yi, defin wu sell, jàng alquran ak xasida, bernde, siyaarante ci suñ biir, te bañ koo woote kenn ku ne di jóge ci ab dëkk wala ci raison di ñëw ci dëkk bi ngir màggal gi. Kon ndigal li mooy defe ko ni màggal yi weesu, ngir xatuk jamono ak bàyyi xel dogal ngant mbooloo mi, xam ne am nañ yéene waaye am na loo xam ne jamono laaju ko. Kon ñi ngi ñaan ñëpp màggalal Sëñ Souhaïbou bu bisam boobu yi mu gënee àdduna, waaye ci anamuk kenn ku ne defe ko këram, jàng alquran jox ko addiya, jàng xasaayid di Seexul Xadim jox ko addiya, def salaatu ala nabi jox ko addiya, waaye bernde jox ko addiya. Kon woyefal nañ, yolomalal nañ, jàpp ndalal nañ mboolem ko waroon a ñëw te niwut ci biir dëkk bi, nga toog ci sa kër defe ko fa. Ñi ci biir dëkk bi it, ku koy def ku ne soxlawut defi baas, soxlawut woo mbooloo, kenn ku ne ci sa biir kër, yow ci sa bopp boo mënee jàngub kaamil nga def ko, yaak sa njaboot bu ngeen mënee ànd toog ci biir kër ga def ko. Waaye lenn luy nuru xumbute ak woote mbooloo, dogal nañ ngànt, ñu bàyyi ko ba beneen ba jamono laaj ko. Waaye nag la am njariñ ca moom, loola moom jéggale wuñ ko. Ñu ngi ñaan ñëpp, soññ ci ñëpp ñu jublu ci, muy jàng alxuraan ju doy, xasaayid Sëriñ Tuubaa ju doy, bernde sa kem kattan te jox ko addiya mu fekk fa mu ne. Di ci fasaale nag ci addiya jooji, Yàlla def jàmm ci réew mi te jële fi mbas mi, te def jàmm ak xéwal ju baree bari ci réew mi, te yàggal fi sax Muhammadul Muntaxa ak i rakkam, ba mboolem li mu yéenee liggéeyal Sëriñ Tuubaa mu def ko ni mu ko bëggee. Yàggal fi Sëriñ Seex mii nga xam ne mooy jëwriñ Sëriñ Souhaïbou, te yërëm nit ñi ak wéye ndigal tax mu woyofal màggal gi nii. Kon ñoo ngi ñaan ñu fekke ko ay ati at, te bu déwénee mu bañ a demee nii, ñu defe ko nañ ko daa defee. Jamono soppiku, Yàlla yëkkati mbas mi, jëlee ko fi, jëlee ko ci réewu jullit yëpp, defal na jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Sunu yaakaari ëllëg weesuwut Sëriñ Tuubaa. Sunu gannaaw bakkan amuñu lenn lu ñuy daariloo mën caa teg baaraam lu dul Sëriñ Tuubaa.